Sarr. Waaw, ñun suivre nañ comme ni ko ñëpp suivre discours Macky Sall bi, mais man di ma ci njëkk a gis moom mooy que ne lu jot yomb. Loolu def naa ko ci constat bi. Beneen bi moom mooy que ne maanaam leadership ndekete boo koy incarné, da nga koy njëkkee ci sa réew. Bu ko sa réew adapté, après ñeneen dañ lay ñeme ba dinañ ñeme ñëw exploiter la pour nga bokk ci ñiy doxal àdduna bi. Gis naa ko ca Macky Sall. Beneen bi tamit, gis naa ne Macky ku transparent la, parce que booy xool société civile, buñ nangoo toog ak yow rek, société civile mooy société. Waaw, léegi buñ nangoo toog ak moom rek mooy que ne Macky amatul lu muy nëbb. Maanaam Macky génn na ci vie privée, léegi lépp lu muy defate day engagé public bi. Moo tax lépp lu muy def ñemeetu ko maanaam nëbb ab société. Ci forme ba pare ba tey, ci forme da nga gis ne Macky Sall la xalif lañ gisoon comme ñu koy rang, ñu ne diw bu duggee na diw dugg, mais da nga gis ñi koy jàppale sax yorul dayoo xarif. Loolu moom xam nañ ko, mais Yàlla jox na ko, xaw ma ñaan la wala wërsëg la wala lan, mais gis naa ne nit ñi léegi dañ koy rang comme booy seetlu daal, comme loo xam ne dañ ko doon gis ci ñi ñaankat yi, ñu ne diw bu duggee midi kii mooy kii. Gis nañ ne démb gis nga bi mu dalalee société civile, dafa wëlbati ko pays yi nga xamante ne ñëpp dañ ko doon maanaam jàppale. Au delà dafa xamoon ne ñooñu dañ doon bind ci Facebook rek, nga doon dégg ñu ne diw jàppale ne ko pays bi Burundi, dégg ne Cap Vert. Mais nga gis ne Macky ci jour bi ñooñu dañ ñëwoon def confirmation, est-ce que ñoom li ñu doon wax à travers Facebook, li ñu doon bind ay communiqué, pare nañ pour assumer ko aux yeux de tous. Gis naa loolu ci moom. Beneen bi tamit, gis naa ne Macky bu ko Sénégal yëpp jàppale woon te Afrique seetaan ko, candidature bi du jàll. Mais gis nga ne da ngay gis ne même ñi teew ci forme discours, da ngay gis ni ay Sénégalais, ay Camerounais, ay ci journaliste, gis nga ci ay Ivoiriens yoo xamante ne vraiment ñoom ñëpp dañoo bokk ci mbir mi. Léegi ma gis ne tamit ci discours bi gis naa, parce que Macky booy xool ña fa teewoon ci ay Sénégalais bëri nañ, mais bëri na ay étranger. Maanaam da ngay xool Macky léegi doomu réew mi la, léegi Sénégal moo ko meññ, Sénégal la ko jur, mais doon na koo xamante ne léegi njëriñu àdduna la war a doon. Waaw, moomatu ko kese, Sénégal moomatu ko kese. Beneen bi mooy que ne gis naa ne tamit ndëkkate maanaam nit ki sañ ngaa juddu ne wolof laa, séeréer laa, bambara laa, di ko làkk sa dëkk, mais boo amaree njëriñ askan rek, fa ngay togg di sax làkk bi nga nàmp sañoo ko fa wax, parce que wax na ba pare déggoo tukulóor ci moom, déggoo séeréer ci moom, dégg mu wax olof. Maanaam dam ci giseet ne maanaam nañ jàngiwaat ñut ñëpp, parce que séeréer laa kese doyut, bambara laa kese doyut, mais pour nga jëriñ askan bi dëgg dëgg, nit laataa jëriñ askanam, il faut mu dem ba fi ñu koy soxlaa. Bu fa toogee la mu nàmp sax du ko ñemee wax, parce que da xam ne bu waxoon ne salaamaaleykum làkk tukulóor, ñëpp dañuy jóg ba ko fa. Mais da ngay gis ne kon Macky njëriñam vraiment ci forme bi rek mun nañ ci jàngee àdduna. Kon doon na loo xam ne daal aji sens la daal. Waaw, parce que nit liggéey na ci àdduna lu Macky liggéey te amut li Macky am. Waaw, loolu jàll laa gis ci li nga xamante ne mooy ci forme bi. Léegi bu dee nag discours Macky, vraiment discours bi international la bett, mais bettul benn Sénégalais, parce que Macky bi muy nekk au pouvoir day seet même discours bi la doon tenir. Te ci ay propos da ngay gis ne képp kuy Sénégalais, maanaam bi Macky di nekk Sénégal fekk nga am 18 ans, doo wax ne maanaam Macky bett na ma, parce que discours bi lenn la, mooy que ne dafa liste ay points yoo xamante ne bi mu nee bëreet ne dama soxla Nations Unies, ñu naan non, ambition bi lan la. Mais démb bi mu nee takk rek, pour man sax discours 22 bi bu ñu ko annulé te woon bii mën na ko remplacer, parce que lépp ci wàllum intérêt doomu aadama la. Xam nga message bi Macky Sall dañ njëkk a def boo xamante ne wax dëgg société civile bi nañ comprendre Macky Sall, xam ne wax dëgg jàmm moo ko tax a jóg. Imagine toi leader bu mel ni Macky Sall toog ak société civile, yëkkati kàddu na leen maanaam man bu leen ma faral, maanaam sama candidature maandu leen ci. Mu ne maanaam man li ma soxla mooy société civile ba neutre. Maanaam loolu man dama wax ne est-ce que Afrique li leader yi koy jëfe bëri na? Maanaam nga ñëw toog société civile dalal la. Rendez-vous bi ñu gën a seetaan ci àdduna démb mooy rencontre Macky Sall, moom lañ gën a seetaan démb. Trump bu génnoon sax, gëm naa ne nit ñi duñ ko bàyyee xel, wala Macron bu génnoon, est-ce que dina mel ni démb?
Mais nga ñëw na leen li ma bëgg mooy, incha Allah rabb, ngeen xam ne société civile dafa am solo la, mais Afrique dafa jàpp ne société civile tubaab bi lay liggéey la. Mu ne leen ñoom nañ génn ci loolu, man nañ doon benn société civile boo xamante ne opposant bi nekk fii Sénégal da ciy gis boppam, keneen gis ci boppam. Maanaam gis naa ne Macky daal, wax dëgg, côté boobu kii la. Beneen bi am na lu mu évoqué, parce que képp ku ne dënk leen ma, wax dëgg, buñ la dënkee maanaam na fekk nga am ci mission. Te bi mu nee dënk leen ma démb, biñ ko nee lan moo tax yow nga ne da nga bëgg a jiite àdduna bi quoi, ah ni àdduna bi toll, li mu njëkk a def comme argument, mu ne dafa am lu ko naqari, maanaam feebar bi bi mu ñëwee muy Covid 19. Mu gis ne àdduna bi ñuy séddale garab, ay médicaments, maanaam comme bi ñuy séddale AstraZeneca, bi ñuy séddale paracétamol pour xeex Covid exemple. Macky nee na dafa gis ne Afrique li mu ci produire 1% la ci àdduna bi moom la am. Mu ne loolu daf ko métti, te bu sañoon maladie bu ñëwatee cëru Afrique maanaam day feeñ ci mbir mi. Nga gis ne kooku am na loolu xam ne genre góomu xol pour Afrique fu ñuy décider, lu tax du ci gis africain ci dëkk ba mu juddoo. Dafa ñëwaat tamit ci beneen bi muy la question de BAD, bokku tax BAD bi nga souligné léegi, mais da ngay gis ne gisaat nga benn li ñuy wax hasard n'existe pas, parce que Macky moom nee na li ko métti daa gis ne BAD daal, muy Banque africaine de développement, ni ko ONU considéré, sañu te jël maanaam 200 milliards jox ko ab dëkk ne ko construiral maanaam li nga xamante mooy ay route, maanaam ci côté infrastructure. Nee na li ko métti pour mu bëgg a dem Nations Unies mooy ko ne infrastructure booy seet Afrique, président bu ñëw BAD lii lay da lay jox 130 milliards de dollars wala mu jox la 170 milliards de dollars, bu ko defee yow ci sa wàllu bopp. Et puis Macky ni mu jëkkee ne infrastructure, da nga gis ne maanaam dafa gis ne moom fi mu am ci vision infrastructure, ñun ñu ngi koy tagg sax, mais day rëccu ba tey lu tax, parce que dafa jàpp ne defu fi dara. Kon ça veut dire borom vision la. Te na moom nee na bu demee fële nga xamante ne mooy ca diwaanu Nations Unies, dina fexe ba li nga xamante ne mooy infrastructure, des milliers de milliards de dollars lañ koy xer di jox, mais du doon comme dañuy ñëw rek ne la non yow lii ak lii. Beneen bi bi mu jógee ci que ne maanaam maladie bi daf ci bëgg indi apport, wax ci infrastructure, ñu yokk budget bi, te loolu BAD la tàkkale foofu, du tàkkale sax mais waxtaan la. Dégg nga mu ne la le rôle central de la femme bi Macky évoqué, parce que Macky moom jàpp naa ne bi mu ñëwee ci point bii la convaincre àdduna bi, wala boog point bii nii bu fekkee Macky incha Allah rabbi dëgg la, États-Unis droit de veto la am, ONU, URSS droit de veto la am, Royaume-Uni droit de veto ak yeneen yi, mais cette expression est vitale en matière de droit de veto. Te gëm naa ne ça peut capter l'électorat de Trump ak ki nga xamante ne mooy Xi Jinping ak l'électorat de ki nga xamante ne mooy Emmanuel Macron, parce que dafa wax ne maanaam àdduna bi ni mu ko bëggee tëggee mooy Macky dafa bëgg secrétaire national de l'ONU bu ko nekkee kii topp ci ginnaawam nekk jigéen. Mu joxe exemple, mu ne xaarut ba ñëw Nations Unies pour di jox jigéen gëddam. Mu mel ni ab laaj dafa samp, ñu ne ko loo defaral jigéen maanaam bi ngay incarné maanaam président sa dëkk. Moo tax mu évoqué, mu wax ne premier gouverneur ci wàllum raison, mu ne maanaam histoire du Sénégal président yépp jaar nañ fi, mais kenn osé wul woon jël jigéen ne ko yow yaay gouverneur ci dëkk bi. Te booy xool nee na moo ko def. Et puis da ngay jàng ke Macky Sall ndekee buy jël décision da koy natt ci boppam ba noppi, parce que nee na bi muy def jigéen ab gouverneur dafa xool ne maanaam moom ci boppam bu ko jëkkee woon Thiès ñu ne dafa yab waa Thiès, parce que exemple xalif yaa ngi fa. Bu ko defoon Touba ñu ŋàññi ko, bu ko defoon Tivaouane. Mu ne Fatick ba ma dëkk nag foofu laa njëkk a jël maanaam gouverneur installé ko. Te gouverneur ba mu ne Casamance la dëkk, zone sud, te sax yoruloon santu sénégalais, te mënoon na indi coow parce que ay imam ñoo fa dëkk, ay kii, ay borom baax, ay borom xalif général ñoo fa dëkk. Te bu ko deful woon noonu maanaam dañuy wax ne maanaam Macky dafa yab maanaam telle raison, parce que dafa jël jigéen jiital leen, mais tax mu dindi ko. Beneen bi tamit pour convaincre àdduna bi, moom mu wax ne première maanaam général de l'armée bu Sénégal mosuta am, moom moo ko imposé jël sénégalais. Mu wax ne les femmes bu njëkk boo amoon jëkkër mu doon guinéen, boo leen amee doom mënut a am nationalité sénégalaise. Mu ne yooyu yëpp dafa bëgg équité sociale boobu, boo demee Nations Unies mu def ko. Mu ne moom première li nga xamante ne mooy recteur jigéen, moom moo ko fi indi, premier ministre jigéen participer na si. Waaye tamit li nga xamante ne police nationale, moom Macky nee na maanaam jigéen bu ko diriger doon ab police ab jigéen, moom moo ko fi waral. Fi may jeexalee ci foofu mooy Li ma gën a marqué mooy que ne ñun ñi ñëpp, booy gis ab politicien buy laaj réew, day naan lii mooy sama plan, 2024 laay jël réew mi, yegg 2050. Mais ndaw bu ci maanaam jaayut sa bakkan, politiciens yi dañ koy wax, wala ndaw bu ci sacrifié wul, wala ndaw bu ci maanaam nanguwul ñàkk bakkanam, bokkoo ci projet bi wala gëmoo ko. Mais imagine toi Macky li mu wax. Macky dafa wax ne maanaam Afrique 1 milliard de personnes ñoo fi ne, te d'ici 24 ans, muy tombé 2025, 2050, mu ne Afrique ci 2 milliards la jëm. Mu wax ne nag société civile bi bu leen ma faral. Léegi nañ def la part des choses entre kiy def projet, wax ne maanaam ñun de ñu ngi jëm ci 2050, maa jiite réew mi wala maa jiite Ghana wala maa jiite Podor, mais ndaw bu ci maanul na nanguwut a ñàkk bakkanam, bokkoo ci. Macky di laaj àdduna bi, wax ne maanaam man maa war a yor Afrique, maanaam àdduna 5 ans, mais bu ma kenn faral. Kon ça veut dire na ku ne na jàpp ci kàddu Macky ka ne dëgg la, sëñ Muntaxa nekkul woon ne moo doon wax ak société civile, du sëñ Mahi Niass, du ki nga xamante ne moom mooy suñu sëriñ di borom Tiwaawoon. Mais nañ jàpp ne la ko doon waxloo, nañ jéem a xool kan la, parce que di wut mbir di ci ñàkk a sàkku maanaam faralu nit wala ab jeng wala féete, loolu ku Yàlla yondi wut wala ku mag wax loo wut munoo ko. Loolu gis naa ko ci discours Macky.
Naa bala ngay jeexal, nga ñëw ci li nga xam ne moom la Macky Sall yëkkati, mu nekk ay kàddu yu mu wax ci li xewoon 2021, parce que c'est la première fois Macky Sall.